Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diine ju yees jafeñ ca Kolda, L'Observateur xëy na ca jokk ubbil yéenekaay bi. Ca saare ngay ga ca Médina Yoro Foulah, commune bu Buroko ca Kolda, fala Alhassane Ba woote Mbàkke Ruuxu, boole kook di tëggoo tuur yonent. Moom Alhassane Ba mi sos Mbàkke Ruuxu moo di kan, lan la fay def ak nan la koy defee, lépp L'Observateur def na ko ci biir yéenekaay bi, ba sax dolli ñu ci kaaba gu ñu fa samp. La Tribune moom it xëy samp wax ci xëta bu njëkk, ba dolli ñu ci ne ki njëkk sos diine ji Seydina Saliou Issa Ruuhu Laay la tudd. Moom ba mu faatoo ak léegi mat na 20 at. Doomam ju ko wuutu moo ko fitaloon mu faatu. Ci xibaar yu Seneweb nangoo ci ko xam histoire bi, xamal na leen ne lu aju ci li tax doom ji faat ko moo di dafa am jenn tabaski joo xam ne waa ji dafa jël doomam ju góor daal di koy tabaske. Geneen tabaski ñëw, mu bëgg a jëlaat jeneen doomam ne da koy tabaske, ca la doom ja dawee. Ci ëllëg sa mu dellu siwaat ak fetalam, fetal bàyyam mu faatu, mu donn ko ca boppu diine ja. Moom doom ji def loole, yéenekaay bi nee nañu Daawda la tudd. Journal La Tribune tegal ñu ci ne jamono ji moo wuutu baayam ca boppu diine ja di Mbàkke Ruuxu. Kiy bëgg a ruux siiru Omar Gueye doyal na sëkk ci yéenekaay ñu xëy ndool. Source A nañu lam waxoon keroog, moom ministre collectivité territoriale, développement ak aménagement du territoire, doon it porte-parole gouvernement bi, ci ne juróomi wil yi ci réew mi, mu di wil bu Ndakaaru, bu Pikine, bu Géejawaay, bu Tëngéej ak bu Kees, ci tur rek la ñu yam, waaye amuñu existence juridique. Journal bi nee nañu ministre Omar Gueye wax na lu ko leerul, baa boog mu wax lu mu xamul, ndax article 167 ak article 187 yu code général collectivité locale ak it décret numéro 2014 830 bu 30 juin 2014 moo créé juróomi wil yooyee. Omar Gueye ak it li mu wax ne amuñu lii di existence juridique, kon dafa jum ca wax ja. Les Échos tënk wax ji ci ne code général bu collectivité locale weddina Omar Gueye, ba it xamal ñu it ne li nga xamante ne ji moo di code bi nangu na wil ya ba jagleel leen 20 article ak benn chapitre. Le Quotidien nañu wil yi ñu bëgg a jëlee ci réew mi du kaa bu jar toog di kaa ci gis-gisu Abdoulaye Diouf Sarr. Moom jàpp na ne niñ leen di tudde ba niñ leen di woowee du loolee am solo. La am solo mooy la ca nekk ak la muy liggéey. Liggéey bi ñuy jéem bu sottee mu di jëli fi juróomi wil yi fi nekk bu anto. Li ci journal Sud Quotidien gis moo di Macky Sall dafay teggi li askan wi woote woon ba teg ko. Suffrage électeurs yi moom lay contourner. Ñane woon ca wetam te mu faxasoon leen, moom Macky Sall, La Tribune nee nañu ma nga leen di doxaat ngir indiwaat leen ci wetam. Yéenekaay bi dëggal ñu ne ci ay xibaar yu wér yu ñu tëye, Macky Sall mi ngi ci tànki Aminata Touré ngir jëliwaat ko, indiwaat ko ci wetam. Te it du ci loolee lekk lay liggéey, ndax ñi àndoon ak moom te amee ñëgg-ñëggi xol, ñu naan leen les frustrés, Macky Sall mi ngi seet nu mu leen Père Ndiaye ba dajalewaat leen. Féewaloo gu rëy moom la Walf Quotidien gis ci Parti démocratique Sénégal ci jamono ji ñuy placé seeni carte ngir jekkalaat seenub toogaay ca département bu Pikine. Walf nee nañu fa la ñol-ñol ji ëppee, fa la giita ngaas gi ëppee, ndax foofee kilifay parti bi ku ca nekk ci ñoom yaa ngi ci guerre bu rëy ngir mën a positionné wu. Militant yu Parti démocratique Sénégal ya ca Dalifort ak ca Pikine Ouest ñoo doon wane seen bopp keroog bi nga xamante ne ji commission supervision vente carte yi dem na fa. Ñu dem ci la Sénégal, ànd ak moom dem ba diwaanu Matam. Yéenekaay bi nee nañu am na ñaari nit yu fa faatu yoo xam ne coronavirus bi moo leen faat. Li leen gën a faat nag, journal bi nañu moo di ñàkkum respirateur artificiel. L'Observateur moom xëy lu concret ci woppi coronavirus ji. Ab enquête di gëstu bu yaatu la def ci limub ñi Covid 19 bi di faat ci réew mi ci service réanimation yi, maanaam ci Sowétas. Artistes yi ci réew mi ñoo ngi seet nu ñu mën a sauver seen métier ci jamonoy coronavirus bi. Les Échos nañu ànduñu ci dogal bi nga xam ne kilifay réew mi jël nañu ko te mu jëm ci tëj salle spectacle yi ak boîte de nuit yi. Tere nañu Dakar by night. Artistes yi ne duñu ko dégg ba tax ñu bëgg a wàcc ci mbedd yi. Yéenekaay bi nañu lu mat 10 organisation culturelle ak ñeent ñoo ngi waajal ab toogaanu ñaxtu alxames ji di ñëw. Dëggati dib artiste ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos: sama moromi artistes yi nga xam ne am nañu oto, maa ngi leen di woo ngir ñu fekk si ma, ñu jël suñuy wata def koy kalando, teg ci ko ci tali bi di kalando ngir mën a daw dépense. Lu ko mooy rek lambay dina ñaaw.